أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله عن جميع خلفائه ولا حول ولا قوة إلا بالله. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli seen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu umma islam bi yëpp, di ndokkeel ñëpp ci mawlid biñ ne, guddi yi nga xam ne mooy guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu si ndokkeel mboolem koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Kaashiful Ilbaas, nga xam ne mooy wuññi lënt lënt yi, leeral li lënt. Mën nañ ko tuddee tanbihul aghbiya, yee dof yi. Ndax tamit bëri na ñoo xam ne ci ay mbir yu terre à terre ci lañ leen téewee, di leen ci nax. Ñun nag dañoo ñëw pour tinki prisonniers yi, comme ni ko Baye jàngalee. Ñëwoon nañ ak yéen ci téere bi nga xam ne Cheikh Ousmane Mbow moo ko bind. Commencé woon nañ ko ba jàngale ci benn point, benn sujet boo xam ne ñenn ci jaahil yi ñoo ko teg, di wax ne Cheikhul Khayri mënta doon bàyyi parce que dafa war a tukki ngir tasaare diine ji, wala mu war a bëri li muy wax, wala sax mu taalif téere.
Ay téere.
Loolu nag ay jaahil ñoo ko teg rek. Léegi nag kon dañoo ñëwaat ak yéen ci yeneen point. Dañuy bàyyi Abdoulaye Soxna mu nuyoo ak mbokk taalibe yi ñu koy seetaan ñëpp, fu ñu mën a nekk ci àddina bi, moo xam ku nekk ci réew mi wala ku nekk bitim réew. Ñu ngi nuyu tamit xaasatan Cheikh Ousmane Mbow, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ba ànd ak wér. Bismillah, Abdoulaye Soxna.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Cheikh Ibrahima Soxna, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel tamit ci weer bu màgg wi nga xam ne ci leen nekk.
Alhamdulilah, ñu ngi lay
Di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may ñu yegg ci bés bu tedd bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a woon ci àddina.
Amiin yaa
Yonent boobu nga xam ne, macha Allah, woykat ba waxoon na ko ne: in qulta fi l amri naam aw qulta fi laa, fa xiiratullahi fi laa minka aw naami. Kon maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax. Ñu ñëwaat tamit ci téere bi sell bi nga xam ne Cheikh Ousmane def na ko, li fakkil asara.
Macha Allah.
Macha Allah, kon ñu ngi lay ziar bu baax, incha Allah, bismillah.
Waaw, Cheikh Ousmane Mbow taalif na téere bi ngir tinki prisonniers yi, ñi nga xam ne dañ leen a tëj, yeew leen ci ay lu dul dëgg, yeew leen ci xuru ngëlmande.
Wallahi, wallahi.
Mu ñëw ngir yee leen, waaye teg leen tamit ci yoonu xam-xam. Tey ñu jëlaat beneen point boo xam ne nag point bu war a leer la, bu ñu war a jàngat la, waaye nag teg ko ci xam-xam. Ndax ñun moom, gars yi mën nañoo teg seen règle yoo xam ne teguñ ko ci xam-xam, waaye ñun bu ñuy teggi règle yooyu, ci xam-xam lañ koy teg. Loolu mooy li ëpp importance. Ñun bu ñuy teggi li gars yi teg, ci xam-xam lañ koy teggee, waaye amaana gars yi la ñuy teg ñoom bañ koy teg, teguñ ko ci xam-xam. Xaw ma seetlu nga li may waxum de.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag loolu moo waral tey ñu ñëw ci point bii nga xam ne ñenn ci jaahil yi ñoo ko teg. Fa kullu ma arafa Cheikh Ibnul Xayri wa arafahu axazahu min Muhammadil Misri, wal Muhammadul Misri kullu ma arafahu axazahu min Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Idan fa huma wasitataani faqat, lakin Cheikh Ibrahim saqal jamia. Ñoom dañoo wax ne fa kullu ma arafa Cheikh Ibnul Xayri, Cheikhul Xayri lépp lu mu xam, wa arafahu, wara mu xamle ko, lépp lu Cheikhul Xayri xam wala mu xamle ko, axazahu min Muhammadil Misri, jëlee na ko si Muhammadul Misri. Wa Muhammadul Misri ba tamit, ba tey moom Muhammadul Misri, kullu ma arafahu, lépp lu mu xamle, axazahu min Cheikh Ibrahim Niass, jëlee na ko ci Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Te loolu sax yaakaar naa bëri na nit ñi lu ñuy dégg luñ koy wax. Yaa ngi dégg. Léegi nag ñoom nag ñu ne fa huma waasitataani faqat, ñoom ñaar daal waasita rek lañ. Bu fekkee ne nii la demee, Cheikhul Xayri lépp lu mu xam mu ngi ko xamee ci Muhammadul Misri, Muhammadul Misri lépp lu mu xam mu ngi ko xamee ci Baay. Kon izan fa huma waasitataani faqat, kon ñoom ñaar daal moom waasita rek lañ, maanaam mbir yi dafa jaar ci ñoom rek, waaye indiwuñ dara. Loolu lañ ci jublu pour bëgg a wax ne Cheikhul Xayri mënta doon Baay. Lakin Cheikh Ibrahim saqal jamia, waaye Cheikh Ibrahim Niass moom moo leen nàndal ñoom ñëpp, moo nàndal ñëpp. Wa li hada la yumkinu an yakuna xalifatan li Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Léegi ñu ne boobaa nag loolu moo tax Du mën a jàppandi, du mën a nekk Cheikhul Xayri di nekk xalifa Cheikh Ibrahim, parce que dafa jëlee ci Misri yi. Léegi nag point boobu lañ bëgg incha Allah nga jàngat ko. Waaye tak ci biir téere bi nga xam ne lépp xam-xam la, bépp règle bu gaa yi teg ko ci seen bànneexu bakkan, ñun dañ koy teggi ci xam-xam. Kon incha Allah, bismillah, loolu lañ bëgg nga jàngat ko, teggi ko tamit ci xam-xam, incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Cheikh Ibrahim, ñu ngi kontaanaat beneen yoon di ndokkelaat mbokk yi rek, di ñaanaat bu baax si ñoom ñu dégloo ñoo xel ak li nga xam ne mooy topp xam-xam, topp mbind yi. Incha Allah mbind yi rek moo ñuy orienté, mbindam Baay wala mbindu Cheikh na Tijaani wala mbindu ki nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy mbind mu Yàlla wàccee ci moom, mooy Alquran ak sunna.
Macha Allah, dëgg la.
Su ko defee nag gis neen kon band bi nga xam ne gars yi teg neen ko, wala qaayida bi, mën nañ ko tuddee qaayida, mën nañ ko tuddee band comme ni mu ko waxee woon. Ñu ne waasita daal képp koo xam ne nekk nga ko rek, kon yow mënoo nekk xalifa Yàlla. Loolu nag xamu ban téere lañ ko jëlee ak ban xam-xam ak kan moo leen wax ne képp koo xam ne waasita la rek, yow kon mënatoo nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon ñoom weddi neen ne Cheikh Ibnul Xayri moom daal bàyyi mën a am xalifa waaye du cheikh. Ñu ne leen lu tax? Ñu ne daal teg neen règle boo xam ne képp kuñ gis ne yow waasita nga si diggante ak Baay, yow li ngay am yaa ngi ko jëlee ci Baay, kon yow mënoo nekk xalifa Yàlla. Loolu nag moom ñu ngi leen ciy xaar ay dalil. Loolu fuñ ko jëlee, ku leen wax lool, kan moo leen wax lool, ban xam-xam la ak ban dalil ngeen ñu ci mën a indil? Yaakaar naa du mën a nekk fii ba àddina di tukki duñ mën a indi dalil ci loolu. Cheikh daal lépp lu mu xam mu ngi ko jëlee ci Mouhamadul Misri. Mouhamadul Misri lu mu jëlee, lu mu xam yëpp mu ngi ko jëlee ci Baay. Kon nag kon Cheikhul Xayri loolu moo tax mënta nekk xalifa Yàlla. Loolu mooy yaakaar naa mooy qaayida bi ñu teg ñoom.
Wallaay.
Ah, Cheikh Ousmane Mbow nag,
Cheikh Ousmane Mbow dafa génnee benn jàngat. Boo ko seetloo jamono yi passé, ne loolu dafay dëggal ne kon Cheikhul Xayri lépp lu mu xam wér na.
Lépp lu mu xam wér na, mu ngoog.
Yaa ngi seetlu, parce que ñoom maanaam pour jéem a wàccee darajaay Mawlana Cheikhul Xayri, te xamuñ ne ñu ngi koy yéegal, parce que yow li Cheikhul Xayri indi ñu bëri dañ ko daan weddi.
ndax ñu ndeke ñu ngi koy yéegal te
Dem ba jamono ñu ne léegi lépp lu mu xam moom ci Misri la ko jëlee, Misri lépp lu mu xam mu ngi ko jëlee ci Baye. Kon moom warta mën a nekk xalifa Yàlla. Waaye ñun Cheikh Ousmane Mbow jàngalee nañu ci ne comme que ñoom nangu nañ ne lépp lu Cheikh xam mu ngi ko xamee ci Misri yi, Misri lépp lu mu xam mu ngi ko xamee ci Baye, loolu mooy confirmer ne kon Cheikhul Xayri lépp lu mu xam wér na.
Wallaahi.
Ku ñëw ci moom xam lu wér.
Ku ñëw ci moom xam lu wér.
Wallaahi, bismillah.
Waaye nag loolu du ko teree mu nekk xalifa Yàlla xanaa, parce que lii amul dalil, wax ji amul dalil. Moo tax Cheikh Ousmane Mbow ne izan kon nag fa ida kaana al amru kadalika, su fekkee ne mbir mi noonu ngeen ko doxalee, fa ida kaana al amru kadalika aw hakada, fa hal yumkin, ndax dana mën a nekk li Cheikh Ibrahim, ñeel Cheikh Ibrahim, an yakuna xalifatan, ndax Cheikh Ibrahim kun bu waa dana mën a nekk xalifa, dana mën a nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf? Ah, parce que nag waasita bi nga xam ne Cheikh moom la nekk, muñ ko wax ne moom waasita la, moo tax mënta nekk xalifa Yàlla. Cheikh Ibrahim am na koo xam ne moom Baay waasita la ci kooku. Cheikh Ousmane Mbow nee na li anna kulla ma arrafahu, lépp lu nga xam ne Cheikh Ibrahim xam na ko moom, comme rek waasita la. Kon nag kon axazahu, jàpp na ko, axazahu jëlee na ko min Abdillahi wuldu Haaj, mu ngi ko jëlee ci Abdillahi wuldu Haaj. Ndax nag bul fàttaliku ne Abdillahi wuldu Haaj moo nekkoon ki nga xam ne moom mooy sëriñu Baay Ñas ci wàllu maarifa. Moom la Baay wax ne man mooy sama sëriñ, te loolu incha Allah dinañ ko leeral.
Incha Allah.
Te boo demee tamit ci Cheikh Ousmane Mbow ne na kama qiila dalika fi kaasifil ilbaas, comme ni ñu waxee loolu ci kaasifil ilbaas. Te xam nga ne kaasifil ilbaas ki nga xam ne moom mooy sëñ Aliou Cissé radiyallahu anhu wali jamii abnai alladina sabaquna bil iman, ñaan Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp. Sëñ Aliou Cissé mooy ki nga xam ne moo def tarjama ci kaasifil ilbaas, dem jëli ay bayit yoo xam ne mooy confirmé ne Baay ki nga xam ne moo nekkoon sëriñam ci wàllu maarifa fu mu nampee mooy Abdoulaye Wuldu Haaj. Boo demee tamit ci Majmu Rihlaat da nga ko fa fekkaat mu indiwaat bayit yooyu, indi ko foofu. Bayit yooyu Baay waxul ko nag, waaye sëñ Aliou Cissé moom moo ko fa dugal. Kon nag looy loolu sëñ Aliou Cissé confirmé lu mu wax, lu mu d'accord rek, xamal na loolu, parce que mënoo xam nag ba gën a xam sëñ Aliou Cissé. Yaakaar naa sëñ Aliou Cissé nee na indi na wax joo xam ne benn waaye moo ko wax, benn naar gànnaar, nee na al allaama al qaadi Muhammad Abdullahi bun Mustafa al Alawi moo wax ne moo bindoon ci wax ci Baay ba yegg si foofu ne Baay daal tadallaa min abdayni lillahi darruhu wa darruhuma nahlan wa manhala. Yaa yi tadallaa përëgoona duloo, ah, Baay daal amee na doole, ñaari doole, doole am na doole joo xam ne min abdayni mu ngi ko jëlee si ñaari Abdullahi. Ah, yéemal Baay, waaye yéemal ñam ñaari doole yooyu, ñaari ponkal yooyu yëg leen Ci naan waay bu njëkk ak naan waay ñaareel. Man nahlan wa man hala, maanaam naan fii naan fële. Bàyyi naan na fii naan fële. Nga ne ko ah, dafa mel ni waa ji nag des na leer, waxal. Mu ne fa fi faydatil irfaani saabahu axira. Bu fekkee ne faydatul irfaan la, xam Yàlla, bàyyi mu nga nuru beneen Abdoulaye ba axiran, ku mujjee ñëw ci dundu Baye, te mooy Abdoulaye boobu noonu, Abdoulaye wuldu Xaaj. Wa naafi ilmi shabahu awwala. Bu fekkee ne ci ilmu sariyaatu yeeg wala xam yi sa diin ak yooyu noonu yëpp, Baye mu ngi ko jàngee ci maam Alaaji Abdoulaye Niass, mooy beneen Abdoulaye bi, mooy Abdoulaye awal.
Abdoulaye awal bi mooy maam Alaaji Abdoulaye Niass. Axir bi mooy Abdoulaye wuldu Xaaj.
Abdoulaye wuldu Xaaj.
Waaw, te bul jàpp lu jara tamise la Xamee ko.
lu jara tamise la. Waaw.
Ñaari Abdoulaye la indi. Abdoulaye awal bi nañ xam ne mooy Abdoulaye Niass bi nga xam ne mooy papay Baye.
Papay Baye Niass.
Abdoulaye axir bi nag mooy Abdoulaye wuldul Xaaj.
Abdoulaye wuldu
nga xam ne moom xalifa Yàlla la woon ci jamono.
Kon nag Baye dooleem ji fii la ko jëlee si ñaar ñii. Waa ji loolu la wax.
Ndeysaan, macha Allah.
Daa ngi dégg. Kon nag faydatul irfaan yi Baye mu ngi ko jëlee fee. Waaye su fekkee ne ilm la, te Baye wax na ci tafsir bi nag innamal ilmu bi taallumi. Xam moom da ngay xam lu rek. Moo tax Baye jàng na, waaye nee na man lu ma jàngi sama Baye ma ko jàngal.
Dëgg la, dëgg la.
Te yaa ngi dégg. Waaye Cheikh Ousmane boobu nee na wa akada zalika al Cheikh Ibrahim fi qawlihi. Cheikh Ibrahima gën a dëggal ne Abdoulaye Wuldu Xaaj moom ca la jëlee dooleem ji nga xam ne mooy doolee irfan. Ba mu koy tagg ca biir jaami ne xasida ba commencé ba yàgg ne man laa lahu fi za zamani niddun. Kii nga xam ne mooy Abdoulaye Wuldu Xaaj mooy waa ji nga xam ne ci zaman bii ñu nekk amul fa li nga xam ne mooy nidd, amul fa dend koo xam ne nii day nekk morom, déedéet. Ba mu ko doon tagg loolu la wax. Te dafa jooy na, daf ko jooy ginnaaw ba mu ko ne zaman boobu, zaman bi moom mooy zamane Abdoulaye Wuld Haaj, amutoon fa nidd.
Wallaahi dëgg la.
Yaa ngi daf ko jooy ne fan lay gaay di jëlee, fan lay gaay di jëlee, yéen a gën a xam, ñu bañ a guddal jotaay bi. Fi la ilmi, kan ana ku mel ni moom ci fi la ilmi, ci xam-xam, wala irfaani ak xam Yàlla. Kon nag ndeke moom Abdoulaye Wuld Haaj dafa amoon ñaari doole moom it, dajale ko ci xam Yàlla ak xam-xam bi ñuy jàng si téere yi. Bàyyi nee na wax wa mufrad, Abdoulaye Wuld Haaj boobu nag moo nekkoon mufrad, moo nekk mufrad ci jamonoom. Te mufrad boobu moom la bàyyi ñaanoon kaw niyal xutbu mufradan fi zamani.
Allahu akbar.
Jaamian lil axwaal.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Dëgg la.
Bàyyi nee na Abdoulaye Wuld Haaj boobu bal bàyyi sax misluhu ku mel ni Abdoulaye Wuld Haaj baynal wara la yujadu.
Allahu akbar.
Ci diggante mbindee bi ku mel ni Abdoulaye Wuld Haaj doo ko fekk. Xoola bàyyi nu mu joxe ràngal, nu mu ràngal Abdoulaye Wuld Haaj ci ay maxaama. Te Abdoulaye Wuld Haaj moom mooy ki nga xam ne moo nekkoon xalifa Yàlla ci jamonoom. Ba mu fa génnee ca la bàyyi nekk xalifa Yàlla. Waaye mu tagg ko tagg yëpp. Mais Abdoulaye Wuld Haaj nii nag kon moom mooy ki nga xam ne moo nàmpal Baay xam-xam bi nga xam ne moom mooy xam-xam xam Yàlla. Kon lépp li nga xam ne Baay xam na ko, kon nag Baay xamlewul ko, waasita la. Su fekkee ne dañoo basé wu ci gars yi nga xam ne ñoo teg règle yi ne comme Cheikh lépp lu mu xam rek mu ko jëlee ci Misri, Misri mu ngi ko jëlee ci Baay, kon Cheikh nekkul ci affaire bi dara. Waaye Abdoulaye Wuld Haaj tamit moom lépp lu Baay xam ci moom la ko jëlee. Kon est-ce que Baay, Cheikh Ousmane Mbow nee ne su fekkee ne noonu ngeen ko tëralee noonu la demee, kon de Baay waasita la rek, waaye nekkul xalifa Yàlla.
Ndeysaan.
Ci fekk seen xel nag, ci seen fikra nag la leen fekk si rek, voilà. Aha.
Léegi ñu am benn jàngat bu ñu bëgg a def foofu. Mooy Abdoulaye Wuldul Haaj dafa bëri Cheikh Ousmane Mbow lu muy wax ne moo nekkoon sëriñu Baay Ñas. Ñu bëri nag dañ ci am problème di ko weddi.
Dañ ko am problème.
Te pourtant est-ce que waxi Cheikh Ousmane Mbow la? Est-ce que Cheikh Ousmane moom moo tëb tëb rek jël engagement am ne Baay Ñas, Abdoulaye Wuld Haaj moo nekkoon sëriñam?
Loolu demeewul noonu. Même Baye bind na, indi na ay lijaasa yi nga xam ne moom lañ ko lijaasal, jiyee ko ci Ahmad Sukayri ji. Ahmad Sukayri ji ak sëriñ la ci woon Baye. Voilà, waaw. Kon Abdoulaye Wuld Haaj tamit sëriñ la ci Baye, mu lijaasal ko.
Beneen jihaad.
Baye ba min jiha. Kon jihaad yi rek moo lay jaxal. Yaa ngi dégg. Baye nee na Abdoulaye Wuld Haaj mi si biir lijaasa ba ne maa ngi jëlee sama lijaasa bi ci sama sëriñ, an sayidi wa xudwati wa atimaadi, ki nga xam ne mooy sama sayid, dégg nga, waaye nag mooy sama xudwa, mooy suma imaam, waaye nag wa atimaadi moom mooy ki nga xam ne ci lay wéeru man Baye fii baabil azwaqi, ci buntu ñam xam Yàlla yi. Xam nga Baye waxoon na azwaq.
Baye kan la wax loolu?
Abdoulaye Wuld Hadj lay wax. Ne nag kii moom kon nag est-ce que yow Cheikh Ousmane waxul ne loolu de Baye mooy wax. Boo ko weddee Baye ngay weddi ak Sëñ Aliou Cissé muy indi confirmation bi di wane lii.
Wallahi wallahi, dëgg la.
Dégg nga, nee na Abdoulaye Wuld Hadj moom boo weddee ne moo nekkoon xalifa Yàlla, déedéet, Baye nee na faridu dahrihi, jamonoom moom moo nekkoon faridu dahri, moom mooy fardu jaame si jamonoom. Waaye wa waxiidu asrihi, waxiidul asrihi Abdoulaye Wuld Hadj la woon.
Allahu akbar.
Kon moom mooy sëriñi Baye. Baye ko bind saydi wa qudwati wa atimaadi. Dégg nga, fi baabil azwaq, zawq azwaq yi nga xam ne moom la Baye waxoon ne xamaltu siral xaatimil wilaya jamaatu benn zawq wa diraya. Bu dee diraya maam Alaaji Abdoulaye la, bu dee zawq nag Abdoulaye Wuld Hadj. Loolu Baye ko wax ci lijaasa bi, dem leen yéen ñëpp ñu seddi ko. Su fekkee ne noonu rek la war a demee, kon da ngay gis ne kon ah Baye moom du mën a nekk xalifa Yàlla comme ni nga ko waxee nii. Fekk kon waasita la rek kon lépp isa kaana saxiix.
lu
Waaye nag hada la yasix, hada la yasix abadan, demeewul noonu. Kon bàyyi leen seen xel xale yooyu ngeen topp xam-xam. Waaye tamit du Abdoulaye Wuld Hadj kese sax, bàyyi lépp lu muy jàllale waasita la rek ci Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane mooy sànni, bàyyi di capté di jox gaay. Bàyyi wax de, bàyyi nee na zal mudir bii la directeur kan Cheikh Tidiane haaja fil qalbi listiyaaqul qadimun lillazi alaahu jalilul lillazi faada fayduhu li qutubin. Bàyyi si xutbi la bokkoon nag, waaye xutbu minhu sabul qadim. Dem ba ne zal mudir, Kii di directeur bii di Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, saaqi mooy ki nga xam ne mooy nandal, moom mooy aji nandalkat bi, du man Baay Ñas.
Allahu akbar.
Saaqi lu muy naan fuyudaatil Moustapha, faydi yi nga xam ne mu ngay jiyee ko ci Moustapha di jaar ci Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane moo koy sant di ko joxe, waaye du man Baay Ñas.
Allahu akbar.
Al mudir saaqi kuusa fuyudaatil Moustapha bihi wa ana zaimu. Man nag maa la ñuy wax ne man Baye nag zaim laa ci rek, capitaine laa ci rek, waaye nag ki nga xam ne mooy nandale du man, Cheikh Tidiane la.
Allahu akbar, allahu akbar.
Kon nag bu fekkee ne noonu rek la, Cheikh Ibnul Qayyim day nandale xam-xamu Baye tax mu nekkul xalifa Yàlla. Baye de nee na moom xalifa Cheikh Tidiane rek lu muy nandale moom moo koy nandale, man moom lay nandale waaye du man.
Allahu akbar.
Dégg nga?
Dëgg la, dëgg la de.
Boo demee ba ci kanam nag, boo demee ci maj moo rex la tamit, Baye seedewaat ne la man li may séddale nii nekkul sama xam-xam, nekkul man maak moom, waaye bagage su Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moom lay gaay yi, moom lay jox gaay. Mooy ba muy wax ne dugal na awsa yaak wa ahlu jurma. Ama dem ba si kanam mu ne basara adara fati qabail. Qabail yi nga xam ne ñii xeet yii nii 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 ngay gis nii yëpp ñu dugg ci loxo Baye, ci jaaree ci Baye, Baye nekk seen waasita. Baye ne na man nandalu ma de, saqaahum kam moo leen nandal? Alxatmu al tijaani, ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy borom xatmu, kooku moo leen nandal. Kooku nga xam ne moo waxoon ne alxaa'il moo waxoon bu yàgg ne al midfaul kabir, kënu gu ponkal gi, yarmi min baid, day sànni fu sori, bu sànnee fu sori day rey ñu bëri. Xam nga kënu moom day rey lu bëri.
Dëgg la, dëgg la.
Nee na nag kënu gii nag du suma kënu de man Baye, yaani maqaamuhu, maqaamam la moom Cheikh Tidiane, maqaama al mukattamu al farid, maqaama Cheikh Tidiane la. Kon man Baye affaire bi du ci man, man de waasita la rek laa si gars yi nga xam ne moom la kënu gi si ñoom la dal, man maa nekk ko seen waasita. Waaye léegi su fekkee nii la demee, kon est-ce que Cheikh Tidiane Baye mën na nekk xalifam? Parce que ñun ñu ne Cheikh lépp lu mu jàngale, kënu Cheikh yi lépp lu mu dóor rek, ah loolu Cheikh daa dóor rek waaye yoonam newul ci.
Moom du ci dara.
Te loolu moo koy tere sax mu mën a du nekkati xalifa Yàlla. Ah bàyyi nag léegi nañ xool.
Allahu akbar.
Kon nag fikra bi vraiment fikra la boo xam ne jaa ana minal iblis kay. Waaw.
Léegi kon ñu amaat foofu beneen jàngat mooy da nga indi ñaari naanuwaayu Cheikh Ibrahim, mu nekk lu jara tamise, lu jar ñu ràññee ko, parce que Cheikh Ousmane moo indi na ko ci biir téere bi, waaye nag lépp waxi Baay la.
Ah Cheikh Ousmane Waxi Baay la, billaay.
Surtout loolu.
Dëgg la.
Abdoulaye Wuld Xaaj bi gars yi di weddi na mooy sëriñu Baay, Baay moo dëggal na sëriñam la, te indi nga ko léegi ci sa biir jàngale. Ba pare Baay waxaat na tamit li muy nàndale yëpp mu ngi koy jëlee ci Cheikh Tidiane.
Waasita la.
Kon Baay waasita la ci Abdoulaye Wuld Xaaj, parce que Abdoulaye Wuld Xaaj moo nekkoon xalifa Yàlla ci jamono. Léegi nag Baay di jëlee ci moom xam-xamu maarifa. Bi mu génnee àddina, nee nañ sax bi Abdoulaye Wuld Xaaj génnee àddina ci guddi googu, aw kamaa xaal ci lañ wax ne ci la Baay wax ne moom mooy xalifa Cheikh Tidiane min baadil an. Léegi nag kon Baay naanee ne ci Abdoulaye Wuld Xaaj, waaye nag mu ngi doon jëlee ci Cheikh Tidiane tamit ay xam-xam. Kon Baay mën nañ jàngat ne ci sa biir xam-xam bi nga jàngale nii ci téere bi, mooy Baay xam-xamu maarifa yim xam yëpp yëpp yëpp.
Ci Abdoulaye Wuld Hadj lay jëlee wala ci Cheikh Tidiane rek? Ci Abdoulaye Wuld Hadj wala Cheikh Tidiane.
Waaw, Cheikh Tidiane.
Bu dee ci jàng nag xam-xam nii majaalis yeeg yi, mu ko jëlee ci baayam.
Dëgg la, mais loolu terew ko nekk xalifa Yàlla. Te tamit terew ko bàyyi am xam-xam yoo xam ne nii Yàlla dana ko jox tax te feeñewutoon ci Cheikh Tidiane, feeñewut ci Abdoulaye Wuld Hadj. Bul fàtte ne lii nii ñi nga xam ne seen xel yi dafa des, ñoom ñoo ko tëralee noonu. Ne su fekkee ne mbir yi nii lay doxee, kon Cheikh Ibnul Xayri mënta nekk xalifa Yàlla. Ñu fàttali leen ne nii la demee ci Baay, nu mu demee ci Cheikh noonu la demee ci Baay. Kon nag, kon bu fekkee noonu nga ñuy gisee pour tànn xalifa Yàlla, pour wax ne Cheikh Ibnul Xayri du xalifa Yàlla, kon njëkkee leen ci Baay Ñas.
Wallaahi.
Wallaahi, loolu ñu jàll ci beneen.
Kon léegi mën nañ ne premier point bi moo nekk noonu. Dañuy jàll si deuxième point bi.
Bismillah.
Parce que téere bi bëggoon nañ cee am ay point yu bëree bëri bëri diggante fii ak gàmm, incha Allah, bu ñu ko jot bi mayee, incha Allah. Kon bu ñu amee temps rek dañuy fexe jël ñaari point wala ñetti point rek bu ñu ko Yàlla mayee, incha Allah, bu ñu ko temps bi mayee. Kon dañuy ñëw ci deuxième point bi. Abdoulaye Soxna, gars yi tamit wax nañ ne annal kulla ma qaalahu Cheikh Ibnul Xayri aw qaalahu muqaddamuhu aw atbaahuhu mawjudun fi kutubi Cheikh Ibrahim wa fi ashritatihi, lidhalika la yumkinu an yakuna xalifatan li Cheikh Ibrahim li annahu lam yati bi shay.
Allahu akbar.
Abdoulaye Soxna, gars yi waxaat nañ ne lépp loo xam ne rek Cheikhul Xayri wax na ko, wala muxaddamam yi wax ko, wala taalibeem yi wax ko, lépp daal mu ngi ci téere Baay yi.
Est-ce que
Yaa ngi dégg? Est-ce que yaa ngi comprendre li ma la bëgg a wax?
Waaw.
Lépp loo xam ne Cheikhul Xayri wax na ko, wala muxaddamam yi wax ko, wala taalibe Cheikhul Xayri yi wax ko, mu ngi ci téere Baay yi.
Est-ce que
Wala sax mu ngi ci kasetu Baay yi.
Mu ngi ci kasetu Baay yi.
Léegi nag loolu nag am na ñu tëral tamit règle boobu, ne nag loolu moo waral ne kon Cheikhul Xayri mënta nekk xalifa Yàlla parce que indiwul dara, parce que lépp lu muy wax wala muxaddamam yi wala taalibe mi mu ngi ci téere Baay yi wala ci kasetu Baay yi.
Dëgg la.
Léegi ñooñu loo leen di tontu yow, Abdoulaye Soxna?
Waaw, loolu dañ la ñuy boole ak Cheikh Ousmane Mbow rek.
Bismillah.
Mu ñëw tontu leen. Waaw, lii day ñiroog point bu mujj, bu njëkk a jàngat ni sànq rek. Lii day wéralaat ne kon Cheikh Ibnul Xayri, donte ñoom si seen philosophie, donte demeewul noonu, day wéral ne Cheikh Ibnul Xayri kon lépp lu mu wax rek wér na. Comme ci kaseti Baay la ko jëlee ak ci téere Baay, Wér na.
Allahu akbar. Wallaahi, dëgg la.
Waaye ñoom dañoo confirmer sax muqaddam Cheikh Ibnul Xayri yëpp nee na lépp lu ñu wax tamit wér na, Ndax si téere Baay lañ ko jëlee ak ci kaseti Baay Ñas.
Wér na. Dëgg la, dëgg la.
Te demeewul noonu sax, parce que nag kenn rek mooy wax lu wér si jamono ju nekk te lu amul benn erreur, mooy xalifa Yàlla bi.
Wallaahi, dëgg la.
Ci wàllum diini ji moom, moom rek.
Dëgg la.
Waaye ñoom topp rek, jaxase rek, topp seen xel kese kese kese, bu ànd ak xam-xam, bu ànd ak leer. Te Cheikh Ousmane day wax ne ku toppul xalifa Yàlla, sa mëdët da nga koy dog. Bu nga ko dogee nag, yow xalaati dof ngay def.
Wallaahi.
Xam nga lii xalaat yaa ngi confirmer koo xam ne yaa ngi koy inkaar.
Waaw.
Ne yow muqaddam Cheikhul Xayri lu ñu wax yëpp dëgg la, waaye nag seen dëgg jooju du si ñoom la jógee, du si Cheikh Xayri la jógee, ba ci kaseti Baay la jógee ak si téere Baay.
Dëgg la, dëgg.
Te Baay moom, kon Baay lépp lu mu wax rek wér na. Waaye nag ñu teg si beneen affaire, ñu ne kon looloo tax Cheikh Ibnul Xayri mënta nekk xalifa Yàlla. Waaw, lii ku leen wax loolu? Yooyu ñeen ku leen wax loolu? Cheikh Ousmane boobu nee na kan moo leen wax ne loolu rek, comme daal day liir téere Cheikh Ibrahim yi, moom lay waxtaanee, son lu Baay wax ci kaset yi moom lay waxtaanee, wala muqaddam moom lay waxtaanee, kon mënta nekk xalifa Yàlla. Loolu lii fan lañ ko bind?
Wallaahi, dëgg la de.
Fan leen wax loolu? Kan moo wax loolu? Ndax Baay Ñas moo ko wax, wala Cheikh Ahmed Tidiane moo ko wax, wala yonent bi moo ko wax, wala Yàlla moo ko wax? Pourtant nag yonent bi nag lépp lu Yàlla wax rek lay wax de.
Wallaahi, dëgg la de.
Waaw, Cheikh Tidiane lu yonent bi jàngale rek lay firil, gën ko tasaare mu gën a leer rek.
Wallaahi.
Baay tamit noonu rek.
Dëgg la.
Voilà, waaye nag ndeysaan, haulaay sufaha.
Dëgg la.
Sa yaqulu sufaha min annaas.
Dëgg la.
Dégg nga, Cheikh Ousmane Mbow ne wahum ñoom nag yajhaluuna ñu ngi réeree ne anna kulla ma qaala Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu aw qaalahu muqaddamuhu, lépp lu Baay wax wala ay muqaddami Baay wax ko si seen logique bi, aw atbaahu wala atbaahu Baay, topp Baay, toppam yëpp moom Baay Ñas. Loolu kon fekkee ni ngeen ko waxee rek noonu lay demee, in kaana amru hakaza, kon nag xam-xam bi yëpp jógewul ci Baay, foofu min Abdoulaye Wuld Hadj.
Wallaahi.
Ci Abdoulaye Wuld Hadj la jógee ko.
Dëgg la.
Kon nag xelaat leen sama gars yi, ngeen bàyyi seen xelam yi ngay foyee.
Dëgg la.
Ndax loolu noonu yëpp, comme ni ñu waxoon sànq ci gannaaw rek, Baay daal mu ngi jëlee xam-xamam ci li nga xam ne moom mooy Abdoulaye Wuld Hadj. Waaye Baay sax mooy gën a confirmer ne man li may wax ni ci Cheikh Tidiane laa ko jëlee. Dégg nga? Ci Cheikh Tidiane laa jógee. Est-ce que loolu danañ ci àtte Baay ne ko Nekkoo xalifa Yàlla, ko nekkoo xalifa Cheikh Tidiane.
Ku am xel kay doo ci attee.
Voilà, wala ñu ñëw naan ko yow sa is an na nii xalifatu Tidiane gi dañ koy dindi parce que yow lu Cheikh Tidiane wax rek moom ngay wax.
Waaw.
Yow daal yow doo
Doo nekk xalifa Cheikh.
Doo nekk xalifa Cheikh Tidiane. Baye wax na ci risaala boo xam ne Baye ne ko commencé neen alhamdulillah, su'alun yu'rafu min al jawaab. Bii de benn question la boo xam ne dinañ ko xamee ci réponse bi. Déglu leen Baye Niass. Baye ne na wallahu muwaffiqu lis sawaab, Yàlla de mooy dëppale pour nit ki mën a am sawaab, jaar yoon bu baax bi. Baye nee na jawaab bi mooy lan? Huwa bi sarahatin, ma koy wax mu gën a leer naññ nag. Man Baye ne inni ka ahadikum, man daal kenn laa comme yéen samay muqaddam ak ñi nga xam ne ñoo gëm Baye yëpp. Baye nee na man kenn laa comme yéen, kenn si yéen, ka ahadikum. Uballiqu ani cheikh yi, damay jotale jëlee ko ci Cheikh Tidiane yi, indi ko di ko jox gaay yi. Kama tuballiquuna bi niyabati anhu, comme ni ngi ñu jëlee ci Cheikh Ahmad Tidiane di ko jotale muy dem ci yeneen taalibe yi. Man de mission boobu ngeen ñu def, man moom lay def. Yaa ngi dégg, lépp li may wax du suma wax, waxi Cheikh Ahmad Tidiane. Yéen tamit lépp li ngeen ñuy def tamit du seen defin, du seen waxin, waxi Cheikh Ahmad Tidiane ngi ñuy transféré ñu dem. Nga ñu ba mu mel ni balligu anni wala aaya rek, képp ku ñëw di ko def nga naan ko non, xam-xam bi du sa xam-xam, xam yonentu Yàlla Muhammad, yow doo ci dara, doo borom xam-xam. Dégg nga de, sawaun fi zalika al xalifa. Mission bi nag moo xam ki nga xam ne xalifa la, mooy ki nga xam ne Yàlla moom la samp mu nekk xalifa Yàlla, mission bi noonu lay def. Wala wal muqaddam ak muqaddam bu nekk tamit mission boobu lay def, day jotale li Cheikh Tidiane di jàngale rek ak mbiru Cheikh Tidiane. Baye tamit nee na man noonu lay def. Li may wax ni di suma wax, waxi Baye la. Man waxi man Baye Niass mii, ma ne lépp lu may jotale rek waxi Cheikh Tidiane la. Loolu comme ni ñu koy jotalee, man noonu laa koy jotalee. Mission bi ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Waaw, yaa ngi dégg. Ndax waaw, mu mel dañoo laaj Baye ne ko ah, loolu moom nu mu fa demee, yow macha Allah, yow nga xam ne Baye Niass nga, ni nga amee xam am xam ne addina bi yëpp jublu ne. Baye ne hee, is huwa imaamu tariqati, man ci tariqa Tijaan laa bokk, waaye Cheikh Tidiane mooy imaamu tariqa bi.
Dëgg la.
Man du ma fi imaam de.
Dëgg la.
Waaye dégg nga, waaye du imaamu tariqa bi tamit ngeen ne waa kon faydu kon bàyyi ko moom. Baye ne déedéet, wa imaamul faydati, Cheikh Tidiane mooy imaamu faydu, man du ma ci dara. Xam nga boo demee si Jawahir Risaala, Baye nee na Cheikh Tidiane huwa acheikhu fi tariq, acheikhu fi tariqa Cheikh na Tidiane la gayra, amul keneen. Baye nee na mooy imaamu tariqa bi, Cheikh Tidiane la, du man. Waaye tamit moom mooy imaamu faydu bi. Lépp luy bëbb ngeen jàppee ko faydu, jàppale ne jógewul ci man Baye Niass, mu ngi jógee Cheikh Tidiane. Man waasita rek laa ci, kenn laa comme yéen si yéen rek. Baye wax de, Baye nee na wa inni ida laqantu, man nag su fekkee ne dafa am ko ku ma jox tarixa Tidiane, aw laqana ahadukum, wala kenn si yéen mu jox tarixa Tidiane, wala mu jàngale dara ci waxi Cheikh Tidiane, ah, mu jox ko kan muridan taalibe bi, wala sax aw arshadahu hatta ila wusuli wal maarifati, wala kenn si yéen jël taalibe bi di ko orienté, di ko orienté ba mu yegg ci li nga xam ne mooy wusul, mooy yegg ci Yàlla, wal maarifati, wala mu dem ba yegg ci maarifa. Su fekkee kenn da koo def ci yéen, moo xam man, moo xam mu xadam yi def ko. Xam nga Baye mooy taxawaay xalifa. Li mooy wane ne xalifa Yàlla moom day am jamono ju nekk rek. Waaw, day jotale nag lu gaa yi jote, waaye terewul mooy xalifa Yàlla. Daa ngi dégg. Nee na loolu noonu am ci noonu. Fal muridu, taalibe bi du taalibe Baay, du taalibe mu xadami kenn. Xam nga kan la? Baay nee na muridu Cheikh Tidiane, kooku taalibe Cheikh Tidiane la. La muridu muqaddam, nekkul muridu benn muqaddam. Waaw, kon nag boo ne Baay Ñas nag du muqaddam, Baay Ñas nag dañ ko lijaasa, te muqaddam yi dañ la ñuy lijaasa nag. Waaw, nag dëgg Yàlla, ah, Baay am na lijaasa yu bëri, muqaddam dañ koy lijaasa. Dégg nga, Baay nee na kon nag su fekkee ne kon gars yi nag seen xaayida bi ni ñu ko tegee noonu nii, ne fekkee ne lépp lu Baay wax rek, lépp lu Cheikh Ibnul Xayri wax rek, mu ngi ko jëlee ci son wu Baay Ñas yi, wala mu ngi ko jëlee ci téere bi, kon Cheikh waxul dara, kon loolu du mën a nekk xalifa Yàlla. Baay nag moo leen tontu ne man tamit kenn laa comme yéen rek.
Allahu akbar.
Ni ngeen waxee ne Cheikh Ibnul Xayri comme Voilà, Baay ne man inni ka ahadikum, Kenn laa comme yéen.
kenn la rek comme ñun ñëpp. Dëgg la. Allahu akbar.
Abliqu ani Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu kama tuballiquuna anhu bi niyabatin.
Allahu akbar.
Dégg nga, kon nag wax ji wax joo xam ne ñoom seen wax ji buñ leen tegalee waxi baay bi, ñoom si boppam ñoo war a dem jël affaire foqandiku ko, ne ko bàyyi na vraiment mu xaddam nga comme ñun.
Waaw, nañ ko delloo Cheikh Tidiane.
Nañ ko delloo Cheikh Tidiane, moom mooy sëriñ bi comme baay ni mu ko waxee.
Wallaahi.
Kon nag dëggal leen bàyyi ci lii.
Dëgg la.
Moo tax mu zayaf jiddan, wallahi mu zayaf.
Te Ablaye Soxna.
Naam.
Dafa am benn mbir bu ma seetlu ci wax ji.
Waaw.
Xam nga tey wax yii nii moo gën a jekk ci nga jël ko delloo mbir yëpp Cheikh Tidiane.
Waaw.
Te pourtant wax yi mën nga ko bañ a am sax si Cheikhul Xayri.
Yaa ngi dégg?
Wallaay.
Waaye yaa ngi koy jéem a tabax yow, di ko jéem a xëcc pour rek na Cheikh moom amul dara.
Amul dara.
Amul xam-xam, waxul dara.
Wallaay.
Pour rek nit ñi bu ñu jëm ci moom. Waaye pourtant Baye mi ngay jéem a xëcc nit ñi pour yem loo leen ci Baye. Baye moom dafa jël lépp jox ko Cheikh Tidiane moom.
Baye delloo na lépp. Kese.
Te nag fii tam dafa am beneen jàngat bu mu fi def. Ablaye Soxna, nga baal ma sax si dog bi ma lay dog. Mooy li Baye wax ne man su ma joxee nit tarixa wala ma sànni dara, wala yéen muqaddam yi ngeen def ko, wala ngeen orienté nit ba mu yegg ci wusul.
Wusul wala ci maarifa.
Wala Lan moo tax mu séparé diggante wusul ak maarifa?
Wallaay, mooy wane ne kon wusul ak maarifa bokkul.
Allahu akbar.
Al jazbu huwa al wusul wal fana wal fathu.
Dëgg la.
Baye wax ne na al fathu baabul maarifa wa laysa huwa
maarifa. Kon léegi ñi bëgg a jël wusul, maanaam xaqiqa bu ak maarifa, bu ko def benn, est-ce que am dinañ am dalil kon ci waxi Baye?
Xëy na kon Cheikh Ousmane dana ko tontu ci téere bi, incha Allah. Yal nañu Yàlla yóbbu foofu noonu.
Incha Allah, amiin.
Waaye lim ci tegaat Baye Cheikh Ousmane boobu indiwaat yeneen waxi Baye yoo xam ne mooy gën a leeral loolu noonu. Su fekkee ne gars yi daal ku déglu son, ku déglu waxtaani Baye cassette, wala ngay jàngale téere Baye rek, nekkoo xalifa Yàlla, loolu rek mooy seen dalil. Cheikh Ousmane moo ne aci bismillah ñu dem.
Dëgg la.
Cheikh Ousmane boo nee na Baye wax ne fa laysa lil muridi xayru zalwali maa rasuli summa mawlaahu al ali. Nee na Baye nee na fa laysa déet nag lil muridi ñeel taalibe bi. Taalibe bi nag bu mu wax ne man amul lenn xayru zalwali lu dul kii di sëriñ bii di Cheikh Tidiane, mooy wali akbar, ndax moom kenn du xëccoog moom. Maa rasuli ak yenentu bi, summa mawlaahu ak ki nga xam ne mooy mawlaa yenentu bi sallallahu alayhi wasallam, kooku mooy kan? Yàlla al ali, Yàlla mi nga xam ne moo koy. Bàyyi nee na taalib bi amul ñett, amul leneen comme ni ñu ko bëgg a déggee ku dul ñetti ñi. Bàyyi nag teg ci lu garaaw sax ne maadaama fekk nag xayruhum ñeneen ñu dul ñetti ñii ma wax, bi xalbin mu ngi ci xolu jaam bi, mu def ko nakira bi xalbin. Bin boobu moom mooy wuutu alif ak laam bi, parce que ñoom ñaar duñ mën a fekkante. Bàyyi nag nee na laa yanaal kon du am, laa yanaal du am mukk moom taalib fekk mu ngi dugal ñeneen ñu dul ñetti ñi ci xolam, laa yanaal du am maarifata mawla, xam Yàlla boobu ñuy uut. Bàyyi nee na képp ku jël sa xol bi sàkk si ñeneen ñu dul ñetti ñi mu wax la ci kaw, kooku borom du am xam Yàlla.
Allahu akbar.
Aqulu bi irtijaalin, bàyyi na maa ngi wax lii ci dëjëtu, mooy wax ko directement, impressionné ko teg. Dégg nga? Kon nag waaw, lii moom lan la?
Lii doy na war de ah.
Kon nag mbiru Yàlla yi mbiru xam-xam la, mais nekkul loo gis rek noonu nag kon ah kon déedéet déedéet, teel rek nga ànd ak dal.
Ah, Ablaye Soxna, li nga wax nii de moom wax dëgg Yàlla dépassé na xel moom, parce que Ñun moom li ñu gis ci waxi Baay bi mooy Baay dafa saxal ne xolu taalibe bi bu fa keneen nekkee ku dul ñett ñii, doo xam Yàlla.
Waaw, moo tax lii dépassé na xel. Baay waxi Baay la de. Te Baay Te Baay bokkul si.
Te Baay bokkul si.
Waaw.
Baay dugalul boppam ci wax ji de.
Déedéet.
Daf ne ku dul Yàlla ak yonantu bi ak Cheikh Tidiane, ku dul ñii bu nekkee ci sa xol bi doo xam Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, Ablaye Soxna, loolu dana doy war de.
Aqulu. Waaw, loolu dañ koy delloo ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan rek.
Incha Allah, su ko defee
Comme ñoom gëm ne Baye Niass mooy xalifa Cheikh Tidiane comme ñun ñu ko gëmee. Waaye nag suñ gëm yi bokkul.
Dëgg la.
Ñun tënkuwuñ ci waxi kasaw kasaw yi nii.
Surtout ça.
Voilà.
Loolu moom dafa jar a leeral.
Dafa jar a bàyyi xel. Gëm ne mais yéen nag, incha Allah, haatu burhanukum. Moo tax lii du kenn du ko peesee ne kii du xalifa Yàlla. Nangam nangam. Tey ji boo ñëwoon ne Baye du xalifa Yàlla ndax lii la wax, lii la wax, yaa ngi rey sa bopp. Parce que amoo dégg, amoo mëdët.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag lii question la boo xam ne ñu ngi koy jox ñëpp.
Non, question bi moom képp kuy taalibe Baay moom.
ndax lii nit Waaw, war na
Ablaye Soxna, léegi moom dama bëgg ñu insister ci képp kuy taalibe Baay. Question bi dafa war a yegg ci yow. Parce que xam nga lan moo tax? Ñun bëgg nañ Baay. Bëgg nañ mag ñi àndoon ak Baay. Bëgg nañ góor ñu baax ñëpp. Te Baay mu ne sa xol bi bu si keneen nekkee ku dul Yàlla ak yonantu ak Cheikh Tidiane, doo xam Yàlla.
Jeex na de.
Kon léegi naka la ñuy def ñun ba xam Yàlla di bëgg Baay?
Aha, moo tax
Naka la ñuy wootee ay bëgg Baay ba pare nag te Baay mu ne sa xol bi bu si ñeneen nekkee ñu dul ñett ñi doo xam Yàlla?
Wallaay. Ah, Cheikh Ousmane Mbow nag ne tegal naa leen question na.
Loolu est-ce que dana mën a nekk kon?
Cheikh Ousmane Mbow nee na wa kayfa nafhamu hadha al qawla, kenn naka la ñuy déggee wax ji nan li annana jamian, ndax ñun ñëpp nuhibbu Cheikh Ibrahim, ñun dañoo bëgg Baay. Wal kibaaru alladina kaanu maahu yuhibbunahu, ponkal yi nga xam ne ñoo waroon Baay, ñoom dañoo bëggoon Baay. Ah, ñoom dañoo bëggoon Baay. Même ñun ñii bëgg neen ñooñu, am nañ ñooñu ñëpp, am nañ ay suñ xol bi am nañ si cër bu rëy rëy sax. Wa qaala Cheikh Ibrahim, Cheikh Ibrahim wax ne maa daama fi qalbil abdi xayra haulaai salaasa, fekkee ne jaam bi ci xolam bi am na ñeneen ñum ci dugal ba mu des ñetti ñii, laa yanaal du am maarifatallahi, xam Yàlla.
Allahu akbar.
Ah, Cheikh Ousmane Mbow daal nee na mu ngi koy posé question ñëpp. Waxuma la sax nag diw mooy xalifa Yàlla, waaye doo am sax maarifatu billah la wax.
Allahu akbar.
Kon nag ah, yii mooy point yi nga xam ne dëgg-dëgg Cheikh Ibrahima ak question bi. Bu ko defee ñu ngi koy bàyyee mbokk yi rek, xam ne téere bi nañ ko dégloo xel ak xam-xam, bañ ko dégloo xol. Ok, bismillah.
Macha Allah, ñu ngi kontaan bu baax, Abdoulaye Soxna.
Fekk am nañ ci taaliq tamit.
Lu ñu ci xaw a yokk tuuti rek, parce que li nga jàngalee leer na, xam-xam bi set na, leer na. Lu ñu ci xaw a dolli tuuti rek mooy ñii règle yi ñu teg, ni nga koy tuddee bunut yi ñu teg, maanaam nekkul noonu la ñuy nattee xalifa Yàlla.
Déedéet, déedéet.
Te boo xoolee point yooyu yëpp nag, moom la Cheikh Ousmane Mbow dajale ci téere bi. Ñoom ni ñuy teg ne noonu la ñuy nattee xalifa Yàlla, du noonu la ñuy nattee xalifa Yàlla. Léegi nag yooyu noonu la Cheikh Ousmane Mbow bëgg a jegeel taalibe yi pour ñu xam ne loolu nekkul loolu la ñuy nattee xalifa Yàlla, parce que bu fekkee ne noonu ngay nattee ba ne Cheikhul Khayri doon wut bàyyi, li nga koy inkaaree noonu, pourtant boo andiiree ci ginnaaw da nga ko fekk ci bàyyi.
Dëgg la.
Kon est-ce que règle yooyu ñu teg ñoom ci lañ war a nattee xalifa Yàlla? Boobu tamit point la bu taalibe yi war a bàyyi xel.
Bu war a bàyyi xel.
Beneen bi tamit mooy Cheikh Ousmane Mbow dafa ñëw pour yee taalibe bàyyi. Loolu tamit bëgg naa taalibe bàyyi bàyyi ci xel. Dafa ñëw pour yee taalibe bàyyi, delloo ci leen ci njàngaleem Mawlana Cheikh Ibrahim, te mooy texte yi. Texte yi surtout loolu lu am solo la, nañ ko bàyyi xel.
Moo gën wax sa xalaat yi.
Moo gën wax sa xalaat yi, parce que boo gisee xaayida yi yëpp, boo xoolee buñ ci jàng rek ay reer lay jàpp.
Da lay jàpp, wallaay, da ngay reetu doo ko tey sax.
Wallaay.
Ngeen jégal ñu de, waaye dañuy da ngay reet doo ko tey.
Wallaay, parce que da ngay xam ne xaayida yi ku ko rek ku ko teg da nga naan kii est-ce que mu ngi xalaat, est-ce que jàng na, est-ce que jàngam sori na?
xalaat
Parce que imagine yow nga ne Cheikhul Khayri lépp lu mu xam mu ngi ko xamee ci Misri, lépp lu Misri xam mu ngi ko xamee ci Baye, kon Cheikhul Khayri warta mën a doon Baye. Te pourtant sa jàng bu sori woon da nga fekk Baye di la wax ne man li ma xam maa ngi ko jëlee ci nangam, maa ngi ko jëlee ci nangam.
Wallaay, wallaay.
Kon loolu yaakaar naa ay règle la yoo xam ne règle yu daif la.
Yu daif.
Léegi nag kon ba macha Allah, xam naa dañuy bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, dañu ci indi tuuti leeral tamit. Comme ni nga wax rek nii, kenn du ko calculer xalifa Yàlla, wala nga ñaan da ngay liir kese nga basé wu pour weddi na Cheikh Ibnul Xayri du xalifa Yàlla. Ginnaaw ba mu la leeree ne moom mën na ko nekk, gannaaw ba mu la leeree ne Baay day am xalifa, waaye bañal nga ko Cheikh, ñu wax la lan la fekkee yii nga basé wu moom yi ñu fi liiragum nii. Wax dëgg Yàlla, yow dëgg-dëgg amagoo tawfiix, te yal na la Yàlla may tawfiix yow may déglu nag.
Amiin yaa rabbi.
Beneen ba mooy il faut ñu xam ne ki nga xam ne mooy ñëw ci diine ji nekk kal mujaddid, kooku du indi lu bees loo xam ne ni dafay uuteeg alquran, uuteeg wax hadis, uuteeg wax Cheikh Ahmad Tidiane, uuteeg waxi Baay, uuteeg leneen loo xam ne ni Yàlla da ko saxal daal, yooyu noonu yëpp.
Dëgg la.
Ndax lan? Moom dafa wuutu ñooñ. Ndax ngay wuutee diw ba pare di wuute di jéem a dox ci li koy yàqal? Moo tax Bàyyi nee na al mujaddiduna yaqumuuna bi tajdidi shariati wala yataata an yuxayira wala an yubaddila. Duñ changé, duñ remplacer.
Dëgg la.
Loolu la. Kon nag yatuuna bi fahmil jadid fil kitaabi wa sunna. Kon fahmul jadid la.
Dëgg la.
Kenn waxu la ne ni moo tax Cheikh Ibnul Xayri, comme ñun ñoo ko seedeel ne lépp lu mu wax rek daay waxi bàyyi la rek.
Wallaahi.
Waxi bàyyi la rek.
Loolu moom.
Ngeen seedalaale bàyyi ne lépp lu mu wax tamit wax Cheikh Tidiane la rek.
Wallaahi.
Te bàyyi seede gëm ko.
Wallaahi.
Kon nag kenn du nattee noonu.
Billaay, te tamit boobaa tamit boo añeeraata Cheikh Tidiane lépp lu mu wax rek wax Yonent bi nag lépp lu mu wax waxi Kon kay Cheikhul Xayri lépp lu mu wax
Wax yonent bi la. Yàlla, Yàlla. Jibril mi nga xam ne mooy waasitatul kabir, Jibril mi nga xam ne mooy waasita diggante yonent bi ak Yàlla. Jibril, Yàlla da koy wax ne ko xul, day wax ne xul yonent bi nu Yàlla waxee noonu, xul gi noonu lay Jibril ŋàbbu yëpp indil ko.
Wallaahi, dëgg la de.
Xam nga xul huwallahu ahad, manoon ñëw rek ne wax yonent ne ko huwallahu ahad, waaye xul gu ko ci Yàlla wax noonu da koy indaale tegal ko yonent bi.
Wallaahi, dëgg la.
Kiif kiif.
Dëgg la de, dëgg la de.
Kon loolu mooy waasita. Mais nag lu leen ciy jaaxal mooy fahmu jadid bi. Loolu c'est normal, waru changer mbiru Yàlla yi. Fekk nii di jaamu Yàlla, ngeen ne Yàlla kenn du ko jaamooti, Yàlla nangam la, uuteeg Yàlla carrément. Déedéet, loolu mu jaddid du ko def, Cheikh Khayri du def loolu. Moo tax ngeen seedal ko ne lépp lu mu xam Mu ko xamee ci Baay.
mu ngi xamee ci Baay.
Te nangu ngeen ne Baay lépp lu mu xam wér na.
Dëgg la.
Te Baay tamit nee na lépp lu ma xam maa ngi ko jëlee Cheikh Tidiane.
Wallaahi.
Kon affaire bi ñoom wuutu la, dañuy ñëw pour tajdiidal affaire bi.
Wallaahi, wallaahi.
Xam nga tajdid mooy lan? Jadid mooy nga fekk lu xoomaat, nga raxas ko ba mu setaat. Ñoom loolu mooy seen mission.
Dëgg la.
Bu setee rek da nga naan xay yow kon yow indiwoo fi dara, yow ko li yonent bi indiwoon nga fi indi.
Dëgg la.
Bu setee nga ne ah Cheikh, yow Cheikh Tidiane nga wuti, yow indiwoo fi dara, lu Cheikh Tidiane indiwoon nga fi indi. Parce que da ngaa fekkoon mu xoomaat nga ñëw beesalaat ko.
Dëgg la.
Yaqumuuna bi tajdidi shariati.
Dëgg la.
Dégg nga? Kon loolu la. Te beneen bi mooy il faut ñu xam ne Yàlla mooy maye. Yàlla mën na may Ibrahima sox loo xamante ni man du ma ko may.
Mën na may sa rakk joo xamante ni moo fi mujjee ñëw ci kër gi. Te loolu day am ci zaahir nag, ñëpp nangu ko. Da ngay gis papa joo xam ne dana jur doom, doom ji juddu nekk ci kanam, dem nekk milliardaire, papa bi nekk pauvre.
Dëgg la.
Te papa mooy waasitam de.
Dëgg la, wallaahi.
Waaye nag wa anal fadla bi yadillah yuti man Kon Yàlla kenn du ko tàgg, kenn du ko tënk.
yasha.
Lu may tëjee nag mooy il faut ma nettali wax Cheikh Tidiane bi nga xam ne moom lañ ko laajoon ci ki nga xam ne moom mooy Ibn Arabi al-Xaatimi. Wax juree jooju nga xam ne ba mu ko waxee dafay mel ni Ibn Arabi dafa wax, dañu waa gars yi Ibn Arabi dañu mënoon a wax ne Ibn Arabi point.
Dëgg la.
Ñu laaj ko Cheikh Tidiane si Rawdul Muhibul Fani. Ibn Arabi lu mu wax? Ibn Arabi nee na man maay xaatimul wilaya, bina xatama allahu wilaya fantahat, bina fala xatma yakun baadi. Ñun, man Ibn Arabi, si ñun la Yàlla tëjee li nga xam ne mooy wilayatu. Si ñun xaatimul wilaya dootu ñëwati suñ gannaaw, c'est fini, jeex na. Ooy lii bu ko Baay Ñas waxoon, ah, li xew sa waay kon moom. Ah, te lii Wax joo xam ne lu même bu ko bàyyi waxoon sax te bàyyi du ko wax.
dana doy waar.
Kon boo dafa laaj ñu dégg ko, jéem a seetwaat xalifa Yàlla ci kanamam Baay, parce que Yàlla moom mooy moom ne moom fekk Yàllaa ngi fi rek xalifa Yàlla dafa nekk.
Dëgg la.
Haysu kaana Allahu ilaan kaana huwa xalifatuhu. Yàlla dafi fekk Yàllaa ngi fi rek xalifa Yàlla mu ngi fi. Yaa ngi dégg? Cheikh Tidiane ne waa ji wax laaj ko loolu, taalibeem bi laaj ko loolu. Gis nga taalibe kon day laaj sëriñam. Taalibe yëpp neen dem laaj seen sëriñ kan mooy xalifa Yàlla si jamono ji. Wala Baay dafa wax ne moom xalifa Yàlla jeex na. Wala Baay neen voilà.
Question boobu moom taalibe dañ ko war a yóbbaale.
Taalibe dafa war a laaj sëriñam.
Ndax Baay dafa wax ne xalifa Yàlla yi jeex na, wala Baay moo wax ne kenn du ma donn sama ginnaaw, ndax Baay ko wax.
Voilà.
Texte bu leer. Loolu lu ñuy soxla la ñu.
Lu ñuy soxla la.
Yaa ngi dégg? Ndax Baay moo ne xalifa Yàlla dafa jeex?
Dafa jeex.
Ndax Baay moo ne may Yàlla yi ci man la yem?
Man la yem.
Ndax Baay ko wax?
Voilà.
Loolu lu question yi war a génn la tamit.
Nañ ko laaj rek Waaw, nañ ko laaj rek. Ñu bàyyi xel ne sëriñ yooyu képp ku ci tontu tamit nga tontu lu Baay wax rek.
Voilà.
Ak lu seen yonent bi wax, lu Cheikh Tidiane wax, nga def ko. Foofu la jamono toll tey.
Dëgg la, dëgg la.
Haatu burhanukum rek moom foofu leen nekk ba léegi.
Dëgg la.
Waaye waa ji Cheikh Tidiane daf ne ko fa inna wax jooju Ibn Arabi wax, maa ngi lay tontu man Cheikh Tidiane. Donte nag gars yi ñu ngi naan gént ak nangam raaxiqul maxtuum yooyu nag, mais Cheikh Tidiane la ñuy déglu ñun. Moom mooy maasum, moom la ñuy déglu. Cheikh Tidiane wax waa ji ne ko fa inna fadlallahi, maye Yàlla yi, fadlullahi. Xam nga fahmu salim, loolu fadlu la boo xam minallahi. Te wëlu Yàlla ki nga xam ne mooy kaamil si day jël xam-xam ci Yàlla bila wasita.
Dëgg la.
Même yow da ngay jël xam-xam ci Yàlla te amoo wasita. Xaatir ba ñuy jàng xaatir, Cheikh Ousmane boobu ba ñuy jàngal xaatir adaduha arbaa, bokk na ci buy jigee seytaane, nafsaani, malaki, rabbaani. Kon yow da ngay jëlee dara ci Yàlla loo xam ne man du ma ci yëg sax, donte yow sëriñ bi sax Cheikh Ousmane du ko yëg.
Dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg la.
Voilà, moom moo la koy réglé nag. Dégg nga, Cheikh Ahmad Tidiane ne ko fa inna fadlallahi la xadda wala xasra. Ngëneelu Yàlla kenn du ko limite, kenn du ko tënk ne jeex na. Mu ngi tontu Ibnu Arabi de, mais nag déglul bu baax. Illa ma xajarawul xaq, lu dul Yàlla nga xam ne collecté na ko, kan nubuwati wa risala. Gis nga yu ci des mu bàyyi mu jàll.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Lu mel ne nubuwa ak risala moom Yàlla tëj na ko saye, mais leneen lu lii man Yàlla ngëneelam daal moo koy jox.
Dëgg la.
Cheikh Tidiane ne ko nag wal taalam, na nga xam ne anna Allaha, Yàlla, yuti day maye. Yuti day maye wala yuti mën na mën a maye lil mutaaxiri, ñel ku mujj. Tey ma yow nga njëkk ma si kër gi, man ma mujjee la ñaaw, Yàlla mën na ma may loo xam ne may loo ko. Loolu koy Cheikh Tidiane bu wax.
Dëgg la.
Yuti li mutaaxiri aksar minal mutaqaddimi. Wa yufaddiluhu, Yàlla mën na la gënale ki nga xam ne moom mujjee ñëw, jox ko lu gën lu rëy, aksar wa azam, lu bëri, lu gën a ponkal, lu gën a pataa ci ki nga xam ne moom moo Moo jiitu waa ji.
Moo jiitu. Allahu akbar.
Cheikh Tidiane na wa laysa hada min al muhaal, lii nekkul loo xam ne lu muhaal la, lu impossible la. Kama yactaqiduhu aktharu jahala, comme ni nga xamante ni ñu ëpp si ñu réer ñi ni ñu ko jàppee noonu ne non, Ma kii moo fi njëkk, kii moo gën.
Dëgg la.
Nee na loolu demeewul noonu de. Bal huwa jaizun, lu mën a nekk la, c'est possible.
Ndeysaan, allahu akbar.
Kon nag ñu bàyyi xel wax jooj te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ummati kal matar, sama xeet bi comme taw, laa yudra awaluhu xayrun am axiruhu.
Allahu akbar.
Kan xamul awal beeg aaxir ba ma njëkk.
Dëgg la.
Kon may Yàlla yi du taxaw.
Dëgg la, loolu la Ibou Diouf di woy rek ne maa fi jiitu ne kenn du ma jiitu, Yàlla waxul lool. Maa fi njëkkoon ne kenn du ma jiitu, Aadama maa fi jiitu yónneen.
Yàlla waxul lool. Te loolu julli ñëpp d'accord nañ ci de.
Loolu moom julli ñëpp d'accord nañ ci.
Tijaan yëpp gëm ne ñoo raw Taalibe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi.
Donte taalibe yonent bi leen, taalibe Baay yëpp gëm neen ne wax dëgg Yàlla, Yàlla may Tuuba la naa lu misri Mouhamadou Misri waxoon bi sabqi, Yàlla may nañu sabq. Waaye ñun tamit noonu leen gëmee ne képp ku ñëwagul ci xadara Cheikh Ibnul Xayri rek, gëmagoo xalifa Yàlla, gannaaw ba preuve yi leeree dëgg-dëgg ñun ñoo am na loo dese lu rëy, fadlun azimun boo xam ne war nga ko sàkku. Kon nag ñu ngi ñaanal Yàlla tawfiix ñëpp ak taysiir. Ñu xam ne mbir du niñ koy calculer, du xel. Neen jiital xam-xam rek, bàyyi ne na al ilmu huwal Imam, neen jël imam bi teg ko suñ kanam, ñu topp ko, mu yóbbu ñu ci li nga xam ne moom mooy imaanu dëgg.
imam. Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga, ñu jël imam bi teg ko suñ kanam, mu yóbbu ñu ci imaan dëgg.
Dëgg la, wallahi.
Jërëjëf, kon nag ñu ngi kontaan bu baax.
Kontaan bu baax ci leeral yi nga xam ne indil nga ko. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp.
Incha Allah, amiin.
Yal na Yàlla may ñu ñu mën a am leer gu ñu mën a wommat.
gindi
Leer goo xam ne dinañu wommat, yóbbu ñu ci dëgg.
Dëgg la, man qara ilman
walam yajid fahman
wala nuuran yaquduhu ila alxaq. Ndeysaan.
Kamasalil ximaar. Kon loolu Yàlla nañu si Yàlla musal.
Amin ya rabbi.
Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp.
Amin, amin.
Yàlla nañu Yàlla may ba kàddu yi nga xam ne ay kàddu xam-xam rek la, bu génnee képp ku koy seetaan, Yàlla may la ci sa xol ba sami'na wa ataana.
wa Nga mën a topp Cheikh Ibnul Xayri.
Waaw, Yàlla na Yàlla def loolu.
Ah, te Cheikh Ibnul Xayri bu kenn ragal, jàmm bu sell la, sërif.
Ku baax la, wallaay.
Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, tey bu la ko kenn bañ loo, bu la ko kenn tax it nga wax ko wax ju ñaaw.
Wallahi.
Parce que gisoo ko ci lu bon, gisoo ko ci lu ñaaw, gisoo ko ci dara loo xamante ne lu ñuy sikkalee nit la. Loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk taaliba yépp. Kon dañuy yemale fii jotaay tey bi. Xaw na gudd lool nag, waaye incha Allah suñ sañoon moom jotaay day xaw a gàtt, mais jàmm bi moom xamul lu muy dugg, xamul lu muy génn.
Wallaay, wallaay.
Wallaay, mën nga tàmbali bëgg mu gàtt, waaye nag doo xam fu muy mujj. Ndax Yàlla moom mooy orienté jàmm bi ci lu ne.
mooy def lu ko Dëgg la.
Kon dañuy yemale foofu jotaay bi. Su ko defee ñu jox leen dig daje incha Allah si beneen jotaay. Ñu continuer ba tey ci téere bi nga xam ne Cheikh Ousmane Mbow moo ko taalif. Waaye li ma leen doon wax rek mooy téere bi moom, na ñëpp xam ne ni ko Cheikh Ousmane Mbow defee nii ci argument yi nga xam ne moom mooy saxal ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikhul Xayri, ak règle yi nga xam ne moom la gaa yi tëral pour wedduloo nit ñi Cheikhul Xayri. Noonu la amee ñu tëral seeni règle tamit pour weddiloo nit ñi Cheikh Tidiane. Cheikh Ousmane Mbow bind na ci téere.
Liggéey na ci yëpp, wax dëgg Yàlla.
Noonu la amee ñoo xam ne tëral nañ seeni règle pour weddiloo nit ñi Baye Niass ci boppam. Te Cheikh Ousmane Mbow bind na ci téere. Comme ni mu bindee téere ci ñi nga xam ne dañuy weddiloo nit ñi Cheikhul Xayri. Loolu moom na ko ñëpp bàyyi xel, tax incha Allah lu jot rek dana yomb. Jamono bi dañoo toll ci lii moo tax ñu génneewagum lii. Donte da sax téere bi pareegul, waaye dañ cey bëgg a mosalgum tuuti, barkeelu ci. Kon incha Allah dañuy yemale foofu jotaay bi. Lépp lu si jub, nga xam ne ci mbaaxu Yàlla la.
incha Allah,
Waaye lépp lu si dëng nag, ngeen xam ne si jaamu Yàlla yu xeebu yii la ñoo doon jéem a jàngale rek seeni waxi sëriñ. Ñu ngi ndokkeel sëriñ bi, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér, di ko ñaanal Yàlla wér gu yaram bu baax a baax a baax, ak tawfiix ak taysiir. Kon ñu ngi wax rek ne in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ba beneen yoon, maratun uxra, jërëjëf.